Nit nee na ñeenti noon la am yoo xam ne dañu dox digganteem ak boroomam, muy bakkanam ak àdduna ji mu nekk ak saytaane ak bànneexam, maanaam la muy bëgg te du lu mat a bëgg. Ñeenti noon yi ca dëgg-dëgg ñooy nooni nit. Lu nit ñàkk rek ñoo ko ko xañ. Te mu ne bëreeg ñeent noon ñi, jihaad ak ñoom ba daaneel leen, ca dëgg-dëgg mooy jihaad ja gën a rëy. Nga xam ne jihaad ak ab yéefar, xeex ak moom ci jaasi ba beneen ngànnaay, moo gën a yomb jihaad ak ñeent noon yi. Ndax jihaad ak ab yéefar moom du yàgg, benn rek jullit bi rey ko mbaa yéefar ba rey ko. Te jullit ba moom lu ko ca mën dal rek muy xéewal ca moom, ndax bu fekkee moo rey yéefar ba daldi boole ngërëmul Yàlla ak ngañaayal àdduna sii. Su fekkee yéefar baa ko rey it te fekk mu àndoon caag pas-pas ca la muy def, mu daal doon shahid, maanaam ku dee ci jihaad, te ñooñu ci ñu gën a màgg daraja ak ngërëm lañu bokk bu ëllëgee. Kon jihaad ak noon lislaam yi ci zahir moom ci ngànnaay du yàgg. Jihaad ak ñeenti noon yi nag moom diirub dund lay doon, nga xam ne jullit bi daa war a taxaw jihaad jooju, te moom lay baax ci moom rek mooy mu daaneel noon yi. Waaye bu ko noon yi daaneelee rek, su ko Yàlla dabaatalut, mu daal dem ca kërug texee diga, muy safaan ba. Kon nag mu daal di wax noon yi kenn ku ci ne kaso ba nga koy tëj, ak kenn ku ci ne ngànnaay lam yor, te boo yeexee mu songe la ko dal lay daaneel. Fexeel ba ñeenti noon ñi kenn ku ci ne nga xam kaso ba nga xamee ne ci lañ koy tëj, xam itam ngànnaayam li nga xam ne moom la lay songe, te boo yeexee mu dal lay daaneel. Mu ne kon nag gaawal dammate seeni ngànnaay te tëj leen ci kaso ba. Soo ko defee daal di mucc, am teraanga, sa mbir yéwén, nga defaru àdduna ak alaxira.